Bi maa lay nuyu.
Maa ngi lay ziar.
Ñu delloo ziar bi.
Yàlla na Yàlla defal.
Tur beeg sant bi.
Man Moussa laa tudd.
Moussa, yaa ngi cons musique.
Cosmétique men ah.
Sa fan yow ci musicien yi?
Man de wax dëgg si Yàlla, Wally moom gaa sama fan sa la moom, waaw.
Wally Seck fan yii nii problème bi nga xamante ni tey moom la am ak son yu bu, parce que son bi dafa yéegoon ci kaw seenam, yor xaalis bu bari, mujj ko baatre, Wally di ko way, mujj ko baatre, Wally ne ko par force dangay may te di nga leen may kenn ku ne 100 000 francs. Noo jàngate loolu en tant que musicien?
En tant que musicien moom moo yéeg seenam, li ko Wally wax dëgg la boo, parce que yow boo xamee ne boo yéegee, ah, li mu fa santaane yow doo ko def wala mënoo ko, mais bul yéeg. Loolu mooy yoon. Wally moom wax dëgg si Yàlla, man de wax dëgg si Yàlla gaa, man bu njëkk ba nekkuloon sama musicien, mais li tax man ma bëgg a Wally dëgg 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 dëgg, ah, man de xaw ma ko, mosuma koo gis ak bët ak bët sax, mosuma koo gis bët ak bët, mais li tax ma bëgg ko dëgg dëgg dëgg, li tax ma bëgg ko, liñ koy sonal di ko sonal te mu nekk ci yoonam, ñu war koo bàyyi mu dem, loolu moo tax man ma bëgg ko. Mais
nekkul moom moo sonal boppam?
Non, sonalul boppam. Wally du def luy sonal boppam, Wally du ko def.
Est-ce que maye force la? C'est forcé maye dafa war a am?
Non, gaa du forcé, waaye nag ginnaaw moom seenam du forcé, mais ginnaaw moom seenam, mais wax dëgg si Yàlla, seenam ay condition ñoo fa nekk. Bu fekkee ne yow leer na la boo yéegee seenam doo mëtal condition ya, bu fa ñëw, yemal ci suuf nga seetaan, nga pare dem ñibbi. Waaw, man moom loolu laa gëm.
Mais est-ce que Wally noonu la war a mën a doxalee?
Si, ah, pour man.
Ni par force nit ki mayeel, est-ce que Wally noonu la war a doxee?
Pour man sama xalaat laay waxee de, waxuma xalaatu keneen nag. Pour man sama xalaat laa wax de, waxuma xalaatu keneen. Ah, mooy li ma la wax rek, moom seenam moo ko moom, te lii la bëgg mu dox foofu, mais bu fekkee ne mënoo loolu, bu fa yéeg, taxawal rek nga seetaan, bu paree nga bu tasee nga dem sa yoon.
Xam nga Sodiba?
Point ah.
Xam nga Sodiba?
Sodi?
Sodiba tamit way.
Sodiba, non, xaw ma ko.
Parce que dafa ñëw seen Wally moom tam yëkkati xaalis may ko, mais Wally dafa téye xaalis bi, jëlaat xaalis may ko jabaram. On dirait que xaalis bi dañu jàpp que ni faux billet la quoi.
May ko jabaru kan?
May ko jabaru Sodiba.
Mais ba léegi loolu Wally am na ci droit. Wally boo ko mayee xaalis am na droit yëkkati ko may ko ko neex.
Mais ñu ci bari nee nañ peut-être su faux billet la.
Ah, man de wax dëgg si Yàlla, loolu moom xam naa ni wóoruma quoi, mais xam naa ni pour man sama xalaat lay waxee de, pour man du ay faux billet quoi, parce que Wally nekk na nit koo xam ne kii même bu nekkee xalifa, même bu nekkee xaalis sax, moom kilifa la, xam na luy dox ci àdduna bi. Bu nekkoon ay faux billet, affaire caaxaan yooyu, pour man Wally du ci dugg quoi, pour man du ci dugg. Mais Wally daal wax dëgg si Yàlla moom, man de man personnellement ooma lu ma koy kii quoi. Waaw, déedéet, ooma ko, parce que dégg naa yu baax yi muy def ci nit ñi, dégg naa ko, dama dégg rek nag, te dégg naa ko te gëm naa ko. Waaw, li ma koy ñaanal daal, Yàlla na ko Yàlla gën a yokk, moo koy gën a defal nit ñi. Waaw, li ma mën a wax ci moom daal, ku baax la vraiment, borom xol bu rafet la. Waaw, kon nag Wally man wax dëgg si Yàlla, ah, man kontaan naa ci moom daal, te su ma sañoon itam yow nit ñi li ñuy wax ci moom ci yenn affaires yi ñu bàyyi ko quoi, ñu bàyyi ko, parce que mu ngi def lu baax ci réew mi. Waaw, ok, merci, kontaan naa ci yéen.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Maa ngi am jàmm.
Maa ngi am jàmm bu baax a baax.
Am nañ benn actualité boo xamante ne à ce moment day dal ki nga xam ne moom moo di le Golden Boy, muy Wally Seck ak diggante Bachir. Vidéo boobu nag nga ko jàngatee?
Ah, vidéo bu rafet la. Gars yi li ñuy wax noonu amul. Dañuy ne ni kii dafa humilier Sow, mais Sow lu am bëggoon am na ko, mais buzz la bëggoon, te am na buzz bi, yëg na si chaîne bi, coow li bàyyi na ko ci en fait ci population bi. Gars yi ñoo nekk di wax Sow bi, mais Sow bi day gën dem kanam, mais dem suuf, parce que lu mu bëggoon am na ko. De fait que bëgguloon battre, choix la rek, bu ko neexee battre, bu ko neexee bañ a battre.
Mais ñu ci bari nee nañ son bu xaalis boobu noonu mu ñëwoon, peut-être moomu ko woon.
Non, moo ko moom, parce que liggéeykat la, liggéeykat la, du caaxaankat. Man xamee ma ko caaxaan boobu. Ah, léegi la commencé def ay publication yoo xamante ne inédite, ba publication di sang portable, loolu lépp ci business bi la. Mais business boobu, ku bëgg lu baax, xam naa ne moom du dugg ci loolu quoi. Dafa retard ci showbiz bi, show bi dafa retard ci showbiz bi.
Lan moo tax nga ni son bu dafa retard ci showbiz bi?
Dama ne retard.
Alors que moom ay xaritam ñëpp ci milieu showbiz bi lañ nekk.
Da koo raw, parce que show bi dafa ñëw ba nekk daanaka kilifa la di def yeneen affaire yëfi booy. Moo tax showbiz da koo raw, maanaam bu mu ko waree def yàgg na. Heure bi dépassé na loolu. Heure bi ay booyam ñoo war a def publication boobu, moom mu nekk ci ginnaaw.
Di leen kër, mais pas moom, waaw.
Tey boo doon wax son yi bu lan nga koy wax?
Mu xoolaat entourage am, xoolaat nu muy liggéey. Buy publicité na jox booy publicité, pas moom. Néanmoins mën naa publicité, mais pas ce genre de modèle. Publicité bu muy def nii, c'est pas intéressant.
C'est pas intéressant.
Parce que ñu
Son yi bu tamit nitu milieu la.
Mais pas nitu milieu boobu. Dañuy wax nitu milieu bi, mais du pas nitu milieu, parce que ku jógee daara ja am na loo xam ne nga koy dépassé. Bien vrai que ñëppay dugg ci showbiz bi, mais pas à ce moment, waaw. Wally moom mi ngi si jamono rek. Wally di jamono la quoi, jamono mooy xew quoi.
Gisoo moom ni mu doon humilier son yi bu ci kaw scène bi, maanaam bëggoon na forcément rek son yi bu battre xaalis bi nekkoon ci loxoom.
Waaw, soo mooy indi xaalis bi, xaalis boo génnee pour maye ko, da ngay maye. Boo ko mayee, lii la ci wax, yaa tooñ. Loolu la. Maanaam tey boo indoon xaalis tey, su ma ci doon xaalis tey, ma xam ne ni kii da nga ko indi pour man, mais ba ma ko jox lu ne mën na la cay fekk de.
Mais tam battre, est-ce que c'est forcé?
Battre seen moom, boo yéegee moom da ngay battre. Boo bëggul battre moom bul yéeg. Boo bëggul battre bul yéeg, da ngay toog si suuf. Boo bëggee battre da ngay yéeg. Boo yéegee battre, parce que bu mu battre wul am na keneen ku yéeg battre. Waaw, loolu mooy essentiel. Mais moom, waaw, mais moom moo yéeg battre. Waaw, loolu la. Mais moom bëggul battre, lu muy yéeg, bu yéegee si kaw chaîne bi dafa fay def taxaw yor ay millions rek. Ah, ko amul sax ko kay moom mun na def ni man rek, toog kër ga gérer njaboot bi.
Waaw, bon, li am ñun ñëpp seetaan nañ ko. Bon, li am solo rek mooy problème mu showbiz la. Maanaam showbiz moom, ku nekk xam na ne business la. Yow mi nga xam ne nii muy kii di soin bu moom laa blâmer. Te li ma ko blâmer mooy comme moom dafa bëgg ku ko publier ñëw ba yéeg seenu Waali, jël ay pak, jël ay lu mat ay 5 millions wala 4 millions di ko paquet, di ko téye, di maye. Moom moo def li tax ñu ne ko mayal ku nekk 100 000. Man seen waal am na ñu fa yéeg yor 1000 francs maye ko ñu woy la. Moom moo fa yéeg yor génn paquet boo xam ne nii, lan moo taxoon mu génne ko? Daf koo génne woon pour maye ko wala daf ko, loolu jar na laajte, parce que li soin bi yoroon ci loxo mi dafa bari.
Xalaat jàpp nga ni buzz la?
Non, man Mais bu dee buzz du buzz bu arrangé soin bu.
bari jàpp nañ ni buzz la.
Buzz bi moom lu mën a nekk du buzz bu arrangé soin bu. Li ma gëm mooy su fekkee yow da ngay dem ci yu mel noonu, génn xaalis bu toll noonu wane ko ci seen, da fekk nga mën koo joxe. Soo ko mënta joxe, am nga droit bañ a yëg. Soin bu moom rek siiw na. Su fekkee daf ko jàppee buzz, du buzz bu gën ci moom, parce que buzz moom warta tax nga nangu ñu lay doye dal. Bu fekkee du buzz it, moo tooñ boppam, ndax moo génn ci benn, moo yëg ci podium Wally, génn fa xaalis bu toll noonu, takku xaalis bu toll noonu.
Humiliation la, xalaat nga ko?
Ah, lu mën a nekk daal, waaw, mën na nekk humiliation, parce que xaw na nekk doya dal, parce que ci tàngaay, ci tàng-tàng bi, dafa mel ne dafa woo keneen ne ko maye lu mel nii, lam bañoon moromam def ko. Waaw laa. Kon li ëpp solo rek mooy doomu aadama, lépp looy woote rek day fekk nga mën ko. Kanta li ma gis booy def di tëkkati ay somme boo xam ne nii leer na la naroo, leer na la ni lii moom mënut a génn, loo ciy yéegal ci kaw public di bëgg gis leen ma, comme dafa doon bëgg gis leen ma, waa ji ne ko maye ko.
Mais xam nga tey bu yoree valeur 5 millions, tey bu ci génnee ñooñu musiciens yi ku nekk 500 100 000 100 000, loolu dara. Mais est-ce que tamit war maye force la?
Waaw, ma xam nga maye du force, waaye moom moo dem fa ñuy maye. Xam nga yow mii lu mel noonu kenn defuloo ko, ndax demoo fa ñuy maye di génne paquet bu toll noonu. Te soin bu yor na famille, yor ay mbokk, yor ñoo xam ne la Yàlla xam doy na, yor kii nit mbir da nga koy wonee fa nga ko war a wonee. Moom moo dem wone ko fa mu ko war a wonee. Man balaa moom moo waale benn yoon, ndax su soin bu war na xam ne yor na famille, yor na ay mbokk, yor na ñoo xam ne nii la Yàlla xam doy na, seen loxo jotul seen ginnaaw, wane wu ko fa. Dafa dem ci public ba wane ko fa. Ku dee ci marché nag yaa tàggee sa bopp. C'est ça le problème. Nit ki bu fekk lépp looy def da nga ciy war a sóoraale sa famille, sóoraale ci ñi nga xam ne dañoo nekk sa ginnaaw néew doole. Soo leen ci sóoree yenn yi donc doo ko def. Su fekkee ne dem nga ba sóoroo leen ci dem bay def yenn yi, affaire gis leen ma la doon def, won nañ ko yëfu gis leen ma yi.
Dem na ba ci biir Wally ne ko tey rek ngay dee.
Waaw, parce que xam nga lan li mu wone la xool, mais gis nga li na ko nekkoon ci loxo soin bi. Léegi lan moo taxoon mu génne ko? C'est ça le problème. Da ngeen di laaj soin bu xaalis boobu mu génne, lan moo taxoon ñu génne ko? Parce que mënoo génne xaalis boo xam ne ni yow li ñu la ci laaj presque 1 million la wala nangam, mënoo sa xol joxewu ko. Kon li nga doon def mooy da nga doon woon public bi ne rek am nga xaalis, mais sa xol génnewu ko. Kon ñoom ñaar ñëpp bu ma xoolee ba xool, Waly sax moo ne ci dëgg, Man Sohaibou moom dama ko contre ci côté boobu mu nekkee. Parce que xale bu toll ni moom, Yàlla may ko mu liggéey li mu liggéey, nekk ak ay moromam, li ko Yàlla may may ko ci kenn, mu war a nëbbatu. Ndaw day nëbbu. Ndaw boo feeñalee sa bopp, lu ñu la def yow la. Te nag lii rek li may gis mooy daf ko war a yee ci àddunaam, mu xoolaat ni muy taxawaalatee àddunaam. Xam ne man li mu fi ma tegoon affaire yi du foofu. Naa dem nëbbatu jiwaat kon ne ca la ma mayoon ba ma téye takk boobu. Ndax takk boobu nag keneen ku ko yoroon doo ko caaxaane, doo ko wane ci public bi. Gis nga ñi ngande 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 lu wuñu. Sadio Mané keroog fii la takk, c'est un milliardaire. Da ngaa gis mu def yenn folie yi. Ñaata soin bu la Sadio Mané mën a jënd? Da nga koo gis ci yenn yi. Kon ñi ngande ngand ngandalu wuñu, ñi tuuti rek ñooy ngand ngandalu. Jërëjëf.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla baax de.
Yaa ngi cons musique wala looy cons?
Non, man maa ngi cons musique de, waaw.
Yaa ngi cons musique?
Waaw.
Yaa ngi cons Wally?
Non, Wally dama cons, wax dëgg Yàlla.
Cons Wally?
Non, dama ko suwaawu rek. Xam nga affaire bi suwaa la quoi, ak gëm-gëm. Non, dama ko suwaawu rek, wax dëgg Yàlla am. Dëgg Yàlla am, dama ko suwaawu moom. Bu dee Keba Seck suwaa naa, bu dee Sidi Diop suwaa naa, bu dee Youssou Ndour suwaa naa, mais Wally Seck moom suwaawu ma ko.
Alors dañu gis nga xam ne moom moo di son bu fans Wally la, bëgg Wally torop, dem seenu Wally, fas yéenee baatare, fas yéenee maye, mais mujjul maye xaalis. Ñu ci bari nag nee nañ Wally da ko humilier ci kaw scène bi.
Ah waaw, peut-être yooyu de maa ngi koy dégg moom, seetaan naa ko sax, mais itam xëy na itam loolu kenn ku ne sa gis-gis la. Ah man du sama gis-gis, ndax man Wally Seck yi may dégg ay détails am dafa bëri, moo tax bëggoon naa ko nag, faawoon naa ko, mais détails yi sew yi ma ciy dégg daal moo tax fi ne nii moom léegi moom mooy loolu. Mënatuma koo seetaan, dégg ma di information, du ma seetaan dara am. Franchement, bu dee ay Keba Seck, ay ñoom Sidi Diop yi daal moom jaral na ma.
Xam nga Soriba?
Non, Soriba moom.
Soriba xamoo ko, miinoo ko?
Déedéet, miinu ma ko moom.
Xam nga ne waykat la.
Waaw, waykat.
Dafa dem seenu Wally, may ko xaalis, Wally jëlaa xaalis bi ma delloowaat ko jabaru Sodiba. Ñu ci bari yaakaar nañ ni peut-être phobie la.
Ah waaw, peut-être mën na doon phobie, mën na doon ñàkk a doon phobie. Affaire daal gis-gis la rek, comme ni ma la ko waxee léegi, dama laa gàttalal affaire bi, ne la affaire bi gis-gis la, ndax nit mën nga koo may phobie, mën a doon phobie, mën a bañ a doon ñàkk a doon phobie. Ku yor sa xaalis di ko may te yaa xool ki nga suwaa nga may ko ko, la tax moom may ko moom moo ko xam. Affaire bi daal loolu la.
Dootoo ko cons parce que ay détails am dafa bari. Tey ban message ngay lancer envers moom?
Non, man moom amu benn kii bu may lancé. Li may lancé daal mooy man li ma gëm laa gëm, lu ma gëmut gëwuma ko. Man ab lu la ci lu laay dox, lu ma gëm laa gëm, lu ma gëmul man gëwuma. Wax dëgg Yàlla am Wally Seck bu doon tëgg fii concert fii nii akapes gii ma nekk fii, wallahi du ma fa dem. Man maa la wax loolu, du ma fa dem. Waaw, parce que détails yi sew yeeg problème yi may dégg ak yooyu yëpp, voilà. Mais nag sama kii loolu bu njëkk, mais daal léegi daal moom mooy loolu moom, vraiment baal mu sedd rek. Waaw, bu dee ay Sidi Diop yi daal loo ma ci laaj mën naa xam. Sidi Diop moom nitu Yàlla la quoi, te aussi dafa Non, dafa baax, te aussi boo seetee ay discours am nga xam ne kii xale la aussi, te li mu wax da koo gëm quoi.
Mooy nitu Yàlla.
Moom du toppante kenn quoi, man lu laa gëm.
Sëñ Télécom moom dafa bëgg a wane wu quoi. Sëñ bi gën a fi ay ñu ko ëpp xaalis si réew mi. Sëñ bi dafa bëgg a buzz, dafa bëggoon dem sa waa wéyee ko du ko jox xaalis, moo tax Wally humilier ko nag. Dafa bëggoon humilier waa Faya, Wally humilier waa ko.
Ah, son bi dafa bëggoon humilier Wally.
Voilà, Faya Wally xam ko, Wally xam dafa interview naa Wally maa koy may 7 millions, moo tax Wally ñëw ma Wally di ko wax loolu quoi.
Mais est-ce que Wally war na def loolu? Ne ko da ngay maye par force.
Non, Wally xam na ndax pare nga, soo ne pare naa, ndax pare nga, soo ne pare naa, mu ne jox ñu ku nekk 100 000 ah.
Mais est-ce que tam mën na ko imposer mu maye ko ne 100 000?
Ah non, soo ma day may 7 millions kay, day may, day ñëw waa lii waa Seck di may 7 millions, loolu du ko jaaxal. Orchestre bi ay 20 personnes rek, 200 000 du dara, li kay 2 millions du dara, 2 millions.
Ah, 2 millions dara.
2 millions du dara.
Ndax nga 2 millions dara?
Sëñ bu moom muy xañu naa dama dem Siin di ay Dubaï, 2 millions war kaa të benn 2 millions.
Sodiba.
Ah.
Sodiba dafa yéeg ci kaw seen bi may Wally xaalis, Wally jëlaat xaalis bi may ko jabaru Sodiba, ñu ne xaalis bi phobie la.
Ah.
Ñu ne xaalis bi phobie.
Ah, loolu moom loolu naa yéeme, foo bi.
Mais Wally, est-ce que jotul tamit mu defaraat entourage? Parce que gis nañ chaque année moom mooy gàddu bës bi. Wally dafa bëri ay détails yu dal ci moom.
Non, Wally dafa bëri njaboot quoi, dafa bëri njaboot. Waaw, njabootam moo bëri. Moo tax gars yi ku bëgg am buzz rek day ñëw foofu, Wally bëgg laa may buzz. Waaye Wally te talul kenn, gars yi yaa koy tal noonu rek. Mais sooy moo war a def nag bàyyi bëri wax. Sooy dafa ñeme bët. Te loolu baaxul pour liggéey quoi.
Ah, mais dafay wane ne am na xaalis parce que day jaay téléphone.
Sooy moom sax sama papa moo ëpp xaalis sax, sooy yorul dara, sooy waaye sooy day wane noonu rek. Sooy bu xoolal day rangu bagage ñëw jaay rek, yoru dërëm la yor dërëm.